Doore ko ak mbiri Serigne Issa Touré, lu aju ci levée du corps am nag, suba kon ci alxames ji lay mujjee doon ci hôpital général Idrissa Pouye bu Grand Yoff ak njabootam. Ci suñuy xibaar daal na ni jot nag bépp kayit boo xam si dina leen may ngir mu mën a jot ci seenub néew. Moom jàngalekatu alxuraan bi lay kon dinañ ko suul ca dëkk ba mu fekk baax di Kel, nekk ca département bu Tivaouane. Serigne Issa Touré, ci fàttali kon ay tuuma yu jéggi dayo kon lañu ko daal di tegoon ci ab deram. Gannaaw ba nag la réeroon ba ñu mujjee gis ab néewam, am ñu wax ni dafa xaru. Loole nag la ay mbokkam bañ a dégg. Lenn loo xam si mën nañ koo jànge ci conseil des ministres ba niki tey ji, bokk na ci conseil bi examiné ba noppi adopté plan redressement bi nga xam si kon limaani jëwriñ ni dina ko présenté ni ki àjjuma bi nu dëgmal. Waaye itam projet de loi boo xam ni dina daal di taxawal Office national de lutte contre la corruption, di kuréel goo xam si kon day xeex wàllu guerre. Waaye itam loo xam si nag dina daal di mën a protéger lu jëm ci lanceur d'alerte yi, ak itam projet de loi accès à l'information, jote ji kon ci wàllu xibaar. Waaye itam projet de loi boo xam si moo jëm ci déclaration de patrimoine, nekk kon aslëf loo xam ni jàngeen nañ ko ci communiqué bu conseil des ministres. Moustapha Diakhaté tey jii kon la génn kaso, 2 weeri kaso yoo xam si du ko tëdd, 15 fan képp la ca war a tëdd, fekk nag tëddoon na ko ba noppi. Loolee lañu ko daan. Tax nag mu jàpp ni loolee lépp ak xoqatal la gum ca joxoñ baaraamu tuuma procureur buy déglu Pastef. Ci bile bataaxal itam mu daal di jàpp ni dañ ko kidnappé woon te lépp wàllu politique moo ko waral. Mu jàpp itam ne tey jii la gën a mën a wax xalaatam, moom mi fi nekkoon kon président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, ne talaata bële di ñëw dina amal janloo ak taskatu xibaar yi. Keneen koo xam si mu nga ca kaso ba di Khadim Ba, homme d'affaires la, moom mi la nag 9 weer a ngi nii. Waral nag ba ay mbokkam doon amal tey ji janloo ak taskatu xibaar yi di sàkku njëggal ci président de la République ngir nag mu dugg ci mbir mi. Pape Berange Ngom moom moo wax ci seen kàddu, ñu teewlu ko Nafissatou Silla.
Expert boobu bi mu jàmbaree mbir yi, xool ko ba pare, ñëw na ci ñoom ne leen li ngeen koy tuumaal lépp ci Xaadim, wax dëgg Yàlla dara du ci dëgg, war ngeen ko mën a bàyyi mu dem, parce que dañ ne Xaadim importateur la, to Xaadim c'est un expert en finance. Xaadim n'est pas importateur, c'est la SAR principalement ñoo importé. To bi ñu importé aussi, taxe yooyu leen douane doon laaj, ñoom fay nañ ko ba mu mat sëkk. Du woon Xaadim lañ ko war a laaj, ñoom ñetti ñi ma leen limal lañ ko war a laaj, muy la SAR. To bi ñu leen ko laajee aussi, ñoom fay nañ ba mu fay nañ leen taxe yëpp. Donc li ñuy laaj mooy lan moo tax Xaadim ñu téye ko boobu ba léegi? Wax dëgg Yàlla, to ñu xalaat ne sunu président de la République wax na ko ci benn déclaration ne moom mu ngi woo nit ñi ñu jàppale ko ci jàmm ci réew mi, maanaam mu ngi tendre la main à képp koo xamante ne jóg na pour indi jàmm ci réew mi, ñu ànd ñun ñëpp liggéey. To Xaadim nag di doomu Sénégal, def fi loo xam ne vraiment ay jaloore yu bëri, ndax dans le filière de l'agricole def na fi lu bëri ak waa USAID fi ay financé na ko à hauteur de 7 milliards à l'époque. Ba pare ci Sonacos joxoon na leen benn ligne de crédit de 20 milliards. Loolu yëpp ci pour contribuer au développement économique ci suñu dëkk, nekk un bon citoyen di ko defal réewam avec beaucoup de fierté. Donc ku mel noonu, am naa yaakaar ne di un homme d'affaires avéré, ñëpp di ci wax. Ñu ngi woo le président de la République vraiment, vraiment avec beaucoup plus de ñun moom man damay demander beaucoup plus de clémence pour que ñu dimbale njabootu Xaadim Ba, dimbale xaritu Xaadim Ba, dimbale Xaadim Ba, dimbale aussi ay liggéey ñi nga xamante ne ñoom la jël ñu koy liggéeyal. Vraiment ñu bàyyi Xaadim Ba mu ñibbiwaat këram.
Liggéeykat yi yoon yi itam wala sax ëtti attekaay yi, SYTJUST ak UNTJ, delloo buum ca mboy ga, daal di dàbbali nag grève 2 fan suba ci alxames jekk ginnaaw suba ci ajuma ji. Ñu ni duñ ci fas xànc ak moromam. Tax nag ndax ne kon ba fii ñi la di nguur gi dañuy woy di leen tàngamlu. Xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias, ñu woyal.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wàllu ndox mi ak séddale gi, forage yu baree bari yu nekkee ca département bu Bambey fi mu toll nii dañ leen coupé, toll na ci 11 forage. Li ko waral nag moo di ay factures yi courant yoo xam ni fayu ñu ko. Xibaar la boo xam ni suñu ndaw la ñu toogal ca région bu Diourbel, rawatina département bu Bambey, di Babacar Diouf moo ñu ko baaxee. Daal di ci yokk itam ne lu aju ci boobule opération yi itam, ñoom waa Senelec ñu ngi koy wéyale ca département.
Ba wàllu ndox mi la ñuy des ak Office des lacs et cours d'eau, OLAC. Ñoom ñi la nag bëgg a yokk volume bu lac de Guiers, nga xam si nag mooy seddale ndox mi lu toll ci 20%. Ne nag boobule ab liggéey lay laaj boo xam ni mën naa am ay njeexintal, waaye nag lépp li leen ci yitteel moo di kon solo si nga xam si dina ko yitteel raw ci askan wi. Docteur Baboucar Cissé moom mooy représentant OLAC, ñu teewlu ko ak Mamadou Diagne.
Projet bi dafa bëgg yokk capacité lac de Guiers de 20%. Si biir loolu dafa am ay njàkkaar yi nga xam ni population bi ñoo ngi koy seetlu, wala am nañu yaakaar ni yooyu mën na leen yàqal, lu mel na inondation, mbënd mi ci yenn partie lac bi. Yooyu noonu étude bi génnee na si ay solution, même bu fekkee ne dafa nekk ay solution provisoire, mais génne na si ay solution. Moom moo di solution bu xam ne moom moo gën fës, moom moo di defar ay digue yi nga xam ni dana tax fekkee ne ndox mi dafa gën bare, mbënd mi dafa ñëw, daan ko bloqué si biir lac de Guiers bi. Am na yeneen solo yi nga xam ni projet bi daan ko am ti bu ngeen consulter rapport de l'étude d'impact environnemental bi, yooyu yëpp ce sont des points ou bien des bonifications yi xam ni rapport bi mën na leen ko gën fësal.
Zone bi di zone mbay, agriculture yaa fi, baykat yaa fi, ñu nar a yokk Lac de Guiers 20% comme ni ko waxee, ban impact la war a nar a am tey ci côté mbay?
Bu nu yokkee ndox mi, loolu kay mbégte la war nekk, parce que ñun surtout waa OLAC, ñun duñu remarqué mbaykat yu ne yi autour du lac, chaque fois duñuy interpellé, duñu wax ni dex gi dafa wàcc. Léegi bu ñu yokkee de 20%, je pense que ndox mi noonu muy wàccee dana jeex wala bon lu ëpp daal dana ko réglé.
Ñu wax ci ñi yëngu ci mbayum dër te bootu ci kuréel gi ñu duppee Taxawu Baykatu Sénégal. Ñoom ñi leen nag ñoo daje woon tey ji ca Sébi Kotaan, ne leen rek moo di seenu naqar, mu di kon camion yi duy suppame ba fees di bàyyeekoo réew Maroc di dugg Sénégal. Mu ni lii nii da leen di lambuloo ba noppi itam di yàquloo kon li nga xam si jotoon nañ koo bay. Li lépp nag kon dañ cee joxañ baaraamu tuuma directeur bu ARM, di sàkk itam ci kilifa yi ñu sàkk ci pexe, rawatina ci waxtu woo xam si dañuy wax waxi souveraineté alimentaire. Abdou Diouf Diagne.
Ñi amal mbayum dër fi ci Sénégal, mer bu fut la ñu def. Li ko waral mooy camion yi nga xam nag ñoom ñooy jóge Maroc tey indi suppame ci biir réew mi. Ñu ne nag jëf jëli bu wéyee, seenub liggéey dina yàqu. Baye Demba Samb mooy président bu association Takku Taxawu Baykatu Sénégal.
Dina impacter lu bëri ci suñu coût de production, parce que ku ne xam ne ne ñun ay partenaires la ñuy liggéeyal, lu mel ni ay banque. Bu ñu jógee fa la ñuy dem wut fa xaalis pour investir, pour gagner, pour mën leen delloo, mën a dese loo xamee dinañ ci mën a dunde. Mais tey bu fekkente ne ñun filière bu ñu ñoral duñ ci gis suñu bopp, su yàggee duutuñu bay. Te nag président moo woote ne nañu dem ci souveraineté alimentaire ak sécurité alimentaire. Mënoo wax souveraineté alimentaire, waxoo une politique agricole durable. Mënoo wax souveraineté alimentaire te créé woo ay agriculteurs compétitifs.
Seen mer googu nag ñu ngi ko jëmee ci direction bu régulation des marchés. Ñu ne sax nag seen tekk tekkaaral daf leen a jaaxal, ba tax ñu jàpp ne lu ne mel daf leen a neex.
Dafa am ci branche état yi ñoo xamante ne nii la tax ñu teg leen fa jëfewuñu ko. Kon daal li waral jataay bi tey, dañuy sàkku le départ du directeur de l'ARM. Moom la ñuy sàkku président fa mu ko teg mu jëlee ko fa nu mu gën a gaawee, parce que mënuma gëm ne koo xamante ne nii côtoyé nga ñaari directeur, yow mën nga ñëw régler problème mu régularisation marché. Parce que tey kañ fa teg moo côtoyé Amadou Sy plus de 10 ans, côtoyé Ansoumane Sané plus de 3 ans. Comme gëw ma ne kooku war na mën a régler problème régularisation des marchés nationaux.
Tey ji nag camion yi jóge Maroc di wéy di indi suppame ci biir réew mi. Ñi nga xam nag ñoom ñooy baykatu dër yi, ginnaaw nag bi ñu yuuxoo, ñuy xaar jamono ji leen ak état bu Sénégal daal di indi saafara ci seen njàqare boobile. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Jaajëf Abdou Diouf Diagne. Jombul directeur u ARM dina ci andi ay leeral ci sunu yeneen jotaayu xibaar. Lu aju ci exploitation phosphate bi fële ca Matam, askan ba tey kon di wéy di xaar li nga xam si nag moo cay tukkee ngir ñu mën caa gis seen bopp, rawatina kàddu yi nga xam si limaan yi jëwrin yi mujjën na ko cee yëkkati. Ali Bandel Ñang.
Gannaaw Somiva di société bu njëkk yëngu ci wàllum phosphate yi ci Matam, beneen société minière mu ngi nekk di installé wu ci diwaanu Kanel. Mu di ab exploitation minière nag bi nga xam ni boobu ba léegi askan wi ñu ngay xaar ngir kon mën a bénéficier wu ci ay retombées yi mën a kon soppi seen nekkin. Ndax nag lu dul taxi yi nga xam ni camion yi transporté bés bu Yàlla sàq phosphate yi ñoo ngi koy joxe, amul beneen retombée bi nga xamante ni ñett communes yi bokk ci périmètre minier bi ñoo ngi koy njëriñoo biñ ko tàmbaleeg léegi. Amadou Samba Kane mooy maire bu Hamadi Hunaare.
Li ñu am akas néew, Somiva ak Soma, il est vrai que société yi ñu ngi jàppale, mais dama yaakaar ni man doyul, parce que li ñuy wax responsabilité sociale d'entreprise, bu ñu ko doon def ni mu waree, je crois que dinañu gën a yëg ndimbal.
Mais man yoroon naa benn société état, xam naa luy responsabilité sociale d'entreprise. Li ma def ci Sénégal bëri na trop. Li société war a mën a def lu bëri la. Waxuma ne defuñu dara, mais daal doyul.
Addu yi nga xam ni tukkee na ci làmmiñu premier ministre Ousmane Sonko di wone yéene gi mu am ngir kon soppi ni ñuy jëfee, maanaam transformer phosphate yi fii ci diwaanu Matam, jur na yaakaar bu rëy lool ci bopp askan wi.
Kontaan naa trop ci li ma dégg premier ministre waxoon na ko déjà pour ñuy transformer phosphate bi sur place au lieu comme ni ñu koy def léegi, gas rek dugg ci camion yóbbu. Bon, ñun ñi fi dëkk dañuy frustré parce que dafay mel ni suñu alal la ñu yóbbu bitim réew.
Amadou Samba Kane nekkati woon kàddu yi le ci ab cérémonie biñ doon amal, muy daal di jébbal ay dundu, jàppale njaboot yu bari yi nga xamante ni loru nañu ci taw bu rëy bi nga xam ni wadd na ci biir commune bu Amady Hunaare. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Jaajëf Ali Bandel Niang. Ñu wax ci màggalu Tuuba geek wàccaay gi ren ji nag, comité d'organisation pour la sécurité routière li ñu bëgg moo di ñu amal màggal goo xam ni du am benn accident. Tax nag ñu daal di sóobu ci ab lël boo xam ni doon nañ ci weccante xalaat ak chauffeur yi ak transporteur yi ba ci kon waa mairie bi. Su ko defee nag ñu daal di moytu lépp lu jëm nag ci wàllu code de la route. Bokkoon na ci li nu fa gën a waxtaane, Pape Mbaye Diaw.
Li ñu dund ci 3 at yee bokkut ak daaw diggante daara.
Pape Mbaye Diaw jëm ci màggalu Tuuba gi ak li nga xam si moo di wàllu accident yi ren nag bëgguñu ko ca waral ba comité d'organisation pour la sécurité routière di COSER ñoom nag daal di ci amal ab lël ngir ay waxtaan yoo xam si ñoom ñi le dinañ ko daal di bàyyi xel wàllu code de la route itam ñu respecté ko bu baax a baax. Touba, Pape Mbaye Diaw.
Chauffeur yi ak transporteur yi nekk ci diggante Touba ak Mbacké, li ñu bëgg rek mooy màggal ak zéro accident. Ci loolu, comité d'organisation pour la sécurité routière daal di dajale ñëpp ngir waxtaan ak ñoom ci wàllum sécurité bi. Ibrahima Samb kenn la ci comité bopp.
Li ñu conseillé chauffeur sépp mooy jëfandikoo seen xam-xam bi ñu xamoon ba am permis, waaye ñu jëfandikoo yar ak teggin, bañ a mer, bañ a énervé wu, waaye di ñaan client itam ñu bañ a étouffer chauffeur si.
Ci loolu, regroupement pour le renforcement des capacités routières di fàttali chauffeurs yi ngir ñu respecter code de la route. Moustapha Dia moo jiite regroupement boobu.
Weesuwul daw ndànk, dal ndànk, respecté code de la route, respecté vitesse yi, respecté tëli bi, respecté aussi sa partenaire, naataango yi nga xam ne ñoom ngay bokkal tëli bi, muy ci croisement yi ak dépassement yi ak vitesse yi. Loolu buñ ko respecté rek, Yàlla mën nañu defal jàmm.
Regroupement des chauffeurs et transporteurs bu Touba di xamle ne xeex bi jëm ci wàllum sécurité, ñëpp ñoo ci war a ànd te dinañ def seen kéemtalaay kàttan ba gunge chauffeur yi. Cheikh Mbodj moo nekk vice président regroupement bi.
Waxuñu autoroute bi de, yoonu suuf yi, waaye nañ ci veiller pour defar tali bi ci place yi nga xamante ni si moo gën a am jafe-jafe. Li ñuy conseiller chauffeur si mooy bu ñu digee yegg ak gaaw, nañ digee yegg ak jàmm, daw ndànk yëg si ndànk. Baye Ndoye dey li mu wax mooy su mënoon a dagal billet képp koo xam ne da ngaa jëm si Touba ngir bisu Serigne Touba bi, mu dagal la billet. Kon mi ngi ñaan mbokki chauffeur yi nañu wàññil client yi paas.
Gannaaw waxtaan wi jëm ci sécurité routière bi nag, lu toll ci 48 ci ay chauffeur daal dina ni maye deret ngir jàppale ko banque de sang yi nekk ci hôpital yi. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Jaajëf Pape Mbaye Diaw. Sàmm yi ñoom li leen yitteel ci màggalu Tuuba gi moo di jafe-jafe yi nga xam si moom lañ ciy jànkoonteel. Ñu ni dañ leen di agressé ba noppi di sàcc seenu ko jur. Tax nag ñu jóg ci njël ngir wax ñi la di kilifa yi ñu daal leen ci dimbali ngir nag lañ daan dund ñu bañ koo dund ren ji. Mor Diarra Sow moom mooy président Gàlle Ay Naabe, ñu teewlu ko Papa Balla Gueye.
Li ñu dund ci 3 at yee bokkut ak daaw diggante Daara ak Touba, bu jub coggal yi jugee Daara, defkat ñaawteef yi dañuy topp coggal yi. Fu coggal yi mu ñu fanaan, dañuy siif coggal yi, ñu daldi yor seen ngànnaay, jël fetel sa may yóbbu coggal yi. Ba daaw ñu jooy ko. Biñ ko jooyee daaw nag, ku baax ki sëñ Cheikh Bass Abdou Khadre mu defal nu ci daaw ndimbal ci wàllu kaaraange gi. Daaw commandant daara bi, dimanche yi nekk ci biir màggal gi yépp, bu ñu yendoo ci daral ba ngoon, bu jur yi gontee, commandant daara bi da koy escorté ba fi ñuy fanaan diggante foofu ak darama. Bu leen escorté ba suba, mu escorté leen ba kaddu balloo ji commandant Ndindi jël. Noonu la ñu defoon daaw. Lu mel noonu nag la ñuy ñaan ku baax ki sëñ Cheikh Bass Abdou Khadre mi jawriñu màggal gi mu dimbali ñu ci autorité yi, ñu dollil ñu kaaraange gi. Ndax ren de affaire bi ren la gën a doy waar. Li gën a doy waar lépp nag mooy diggante Daara Jolof ak Touba. Ñaari dimanche yii ñu seenu jur yu bari ñu ngi ñëw, ñu ngi jóge Daara jëm Touba ci dimanche yi. Defkati ñaaw teef yi ñu ngi taxaw. Nañ ñu dollil, nañ ñu renforcer kaaraange gi.
Nañu renforcer kaaraange gi daanaka Sénégal gépp fu jur yi di jóge.
Lu aju ci renforcer kaaraange googe jëm ci nag ñi fare ci secteur agricole informel bi moo waral kon ba jëwriñ ñu dénk wàllu liggéey bi daal di kon amal ak ñoom weccante xalaat fële ca diwaanu Mbour ngir xool pexe yoo xam ni dinañ leen ca mën a gunge. Ndeye Mati Dieng.
Ñi nga xamante ne ñooy yëngu ci bay, sàmm ak napp bokk nañu ñi ëpp ci Sénégal, waaye nag ñu gis ne lu ci bari seen kaaraange dafa des. Lu ne mel nag, bu ñu sukkandikoo ci groupe Sénégal dafa waroo tax ba mu bëgg leen protection sociale daal di amal ay waxtaan. Abass Fall, jëwriñ bi ñu dénk wàllub liggéey ci Sénégal, moom moo ko jiite.
Guddi ak bëccëg daanaka ñoo économie Sénégal, mooy ñi nappkat yi, baykat yi, sàmmkat yi ak ñeneen ak ñeneen, pour que li nga xam ne fonctionnaire yi am nañ ko muy protection sociale, bu ñu feebaree war a faju, bu ñu demee ba retraité peut-être war a. Donc yéene nañ leen, le secrétaire na ci jàpp, ñu xool naka lañ koy vulgariser ba ñëpp approprié.
Ismaël Sow moo jiite Conseil national de la maison des éleveurs du Sénégal, moom door na sax di ñaax naataangoom sàmmkat yi.
War nañu paase foo xamante ne fi dañu fay jël ay risque ci wàllu wér-gu-yaram. Éleveurs yi yor nañu, mun nañu, parce que boo amee lu war a mot 30 nag wala 20 nag, nga génnee ci benn sellu bu góor, jël ko jaay dugal foofu moo gën, parce que bis bu nañu sàcc sa jur. Loolu du dara ci ñun, mais dédi nit li ngay sawar te nga bugga ko mooy la nga xam ne xam nga ko mu leer naññ ci yow. Question d'organisation la rek.
Bile daje nag daanaka ñépp ñi mu soxal teewe nañu ko. Ñu bëgg nag bés ba ñu ci noppee daal di jëmmal ay mbir yoo xamante ne dafay gën a ñoŋal nekkinu ñiy liggéey ci secteur agricole informel. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Ndeye Mati Dieng. Ñu daaneele ci kon lu gën a ñoŋal diggante Sénégal ak Gànnaar. Bureau exécutif bu ñaari section yi daal di nag amal am ndaje fële ca Saint-Louis. Ñaari organisation yu société civile yi di liggéey, su ko defee nag lépp jëm ci lu gën a saxal jàmm ci diggante Sénégal ak Mauritanie. Ousseynou Diop.
Ñaari mbootaay yi nga xamante ni ci wàllu société civile la ñuy yëngu di Initiative pour la sauvegarde de l'entente mauritano-sénégalaise daan nañu amal ndaje ci diwaan Ndar Géej. La ñu bëgg mooy lu jëm ci wàllu jàmm ci diggante ñaari réew yi nga xamante ni histoire daf leen boole, loolee ñu gën ko mën a sàmm. Maimouna Diagne mooy présidente bu ISEM bu Sénégal.
Ñàkk ndax ñun ñëpp xam nañ ni ci ñaari tefes yi ñi ngi fekk ay nappkat, ñi ngi fekk ay baykat, ñi ngi fekk ay sàmmkat, te ñuy gis ni diggante boobu par yenn saay mu faral di ñagas. Donc mu nekk ñun suñu yitte ñu fexe bari taxal diggante yooyu waxtaan.
Ci seen gis-gis, ñaari réew yi leneen bari dafa boole, mbokk na ci lu jëm ci wàllu napp ji, sàmm ji ak itam léegi li nga xamante ni mooy gaz bi.
Ndax daanaka ñoo bokk li ñuy def, bokk bërëb bañ koy defee, donc waxtaan mënul ñàkk, te su waxtaan amul rek réeroo am. Donc ISEM Sénégal bokk na ci ay objectif am mu waxtaan ak njaboot gi nga xam ne moo nekk ci diggante ñaari réew yooyu.
Ñoom ñi nga xamante ni nag dañu jóge woon Mauritanie, ci seen i mëbët fexe lu jëm ci wàllu jàmm dox ci ñaari réew yi, loolee bokk na ci li leen gën a yitteel. Malay ni Tomi mi ngi bokk ci ISEM bu Mauritanie.
Loolu la ñu bëgg, loolu nañu wut moom. Incha Allah ñoo ngi ñaan Yàlla def ñuy relation yi gën a dëgër ba gën a kii quoi, voilà.
Ñoom ñaari réew yi nag ñu ngay waajal ay ndaje yoo xamante ni lañ ci gën a bëgg mooy amal waxtaan ngir jàmm mën a am ci diggante ñaari réew yi. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Bàkk bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi. Ndongo Ka, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, Serigne Saliou Seck.
Ñu tàmbale kook afro basket bi.
Waaw, ci wàllu ko jigéen ñi di amee fële ca Côte d'Ivoire, Sénégal doon na jongante ay barrage ni ki tey ci ngoon ngir mën a jaar nag ci quart de finale yi. Ñoom gaynde jigéen ñi daal di def na ko opération bu baax boo xamante ne nii ndam la seen digganteeg Rwanda, ndax dóor nañ ko dóor yu métti métti, 80 à 37. Léegi nag ñoom daal nañuy jàll nag ci li nga xamante ne nii moom mooy quart de finale yi. Jongante baak nu mu tëddee ak sunu ndaw foofee ca Côte d'Ivoire, Soda Thiam.
Sénégal mujjee daan ki nga xamante ni moom moo di Rwanda 80 ci 37. Mu mel ni nag gaynde yu Sénégal yi dañoo teel a dugg ci match bi, tàmbali ko ak 5 poñ ci dara. Gannaaw ga ñu yóbbu équipe bu Rwanda bi ba rawee ko 14 poñ ci njeextalu quart-temps bu njëkk bi. Ci ndorteelu deuxième quart-temps bi nag, Rwanda tàmbali woon na di wàññi score bi ba ñëw ci moins 9, waaye nag ak ñaari panier yoo xamante ni moom la Soxna Ndiaye daal di enchaîné, naka noonu benn bu Nene Awa Ndiaye, gaynde yi ci lañ daal di dellu si waat ba Waat Rwanda 14. Ca gannaaw ga sax ñu yóbbu leen ba 18. Loolee tax kay tàggat équipe bu Rwanda bi di Cheikh Sarr daal di jël temps mort, waaye gaynde yi nag wane xarañteef, taxaw temb ak adresse bu baax ba yóbbuwaat équipe bu Rwanda bi ci plus 22 bi ñaari simili desee ci deuxième quart-temps bi. Gannaaw ga ñu jàll ak ñoom plus 24 ba ci njeextalu deuxième quart-temps bi ñu rawee leen 23, mu di 40 à 17. Ci ndorteelu troisième quart-temps bi nag, Njomakan daal di retrouver adresse am, daal di dugal ab pañe ñetti poñ, yóbbu Sénégal mu rawee Rwanda 26. Dafa mel ni tey ji équipe Sénégal bi dafa taxawoon temb ngir wanewaat boppam. Yacine Diop ak ay naataangoom gën a dëggal seen bopp, yóbbu équipe Rwanda bi ci plus 38 ci njeextalu troisième quart-temps bi, mu di 64 à 26. Ba ñuy tàmbali quatrième quart-temps bi nag, Rwandais yi ñoo gënoon a jub loxo, ne jogante nañ lu toll ci ñetti simili yoo xamante ni Sénégal dugalu ci benn yoon. Loolu sax moom moo tax équipe bu Cheikh Sarr bi wàññi woon score bi ba moins 32, waaye ca gannaaw ga gaynde yi yeewuwaat ba rawee équipe bu Rwanda bi 43 ci njeextalu quatrième quart-temps bi. Leneen lu ñu mën a ràññee itam, banc Sénégal bi nga xamante ni am na lu bëri lu mu indil équipe bi, ne dugal nañ lu toll ci 45. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Abidjan ngir Radio Futurs Médias.
Waaw Kumba, soxna Soda Thiam, gannaaw jogante bi talal nga sa micro ñi nga xamante ni ñooy joueurs yi, ñoom it ñu daal di joxe seenuk impression ci gile jongante, dañ leen di teewlu.
Juste xam nga équipe bu ñu mënti am rek, équipe boo xam ne dañ ko war a respecté. Bu ñu demee, xam nga, ñun ñu booloo def li ñu wax, xam nga, seetaan film comme ni ko doon defee passé. Benn match yombul, mais xam nga rek boo duggee terrain bi boobu da ngay fàtte match yi passé, focus ci instant bi nga nekk, xam nga, xeex pour gagner.
Waaw, ñëpp xam nañ ne que tâche bu ñuy xaaree yombul et que like dëkk bi yëpp ñu ñuy seetaan, suñu parents yi, suñu xarit yi et tout. Donc nañ def lépp lu ñu war, jël chaque match benn par benn, bañ a xalaat au delà de match suba bi, def ajustement yu ñu war a def et après Yàlla mooy décider, mais ñun incha Allah nañ def lépp lu ñu war. Mooy joxe lépp défense, parce que défense moo ñu jox souvent énergie bu ñu attaqué. Donc dañoo joxe woon lépp lu ñu am ci défense bi, après attaque bi ci la ñëw. Incha Allah engagement bi moo xam naa ne du fi gaaw a jóge, parce que yéen bi dafa diis torop. Nañ def lépp lu ñu mën fa indi ko chaque match benn par benn, incha Allah.
Mu ngoog sëñ Saliou, léegi gannaaw gone jigéen ñi, seen entraîneur di wuyoo ci turu Otis Ugly, dañ koy teewlu ak Soda Thiam.
Waaw, du question dañoo ñëw ngir envoyer kenn information, waaye tey jii dañoo ñëwoon ngir wut ndam, mën a qualifier, waaye itam def match bu gën bu ñu defoon suñu digganteeg Ouganda ba ñuy daan ci match de poule yi. Waaw, parfois nag nga gis ay situation moom moo lay yóbbu ba ngay tourner sa banc. Dëgg la, tey jii banc bi lu mu indi bëri na lool, uteek li ñu gisoon ci li nga xam ne moom moo di match contre Ouganda. Situation match bi moom moo demee woon noonu, moom moo tax tey jii ñu tourner li nga xamante ne moom moo di suñu banc. Ba pare booy xool tamit amuñu jour de repos ngir jouer waate li nga xam ne moom moo di quart de finale yi. Ci loolu yëpp la ñu bàyyeeku ngir rek mën a tourner ñi nga xamante ne moom moo di effectif bi. Dëgg la, lu jëm ci panier primé yi dugaluñu ci lu bëri. Du ma nag wax suñu secret lu ñu nar a def suñu digganteeg Côte d'Ivoire, waaye man samay joueuse bu fekkee sentir nañ ni dañuy sànni panier trois poñ, dama leen di bàyyi ñu sànni, parce que tamit basket loolu la, parfois nag mu dugg, parfois du dugg. En tout cas daal, lu ci mënti am, dinañu gën a liggéeyaat ci fànn boobu balaa ñuy jàkkaarloo Côte d'Ivoire.
A few shots, it's be tough to beat us. And today we Nene made a few shots.
Mu nekkoon entraîneur équipe nationale bu Sénégal ci basket bi. Léegi ci quart de finale yi, Sénégal ëllëg ci alxamis ji la ci daje ak Côte d'Ivoire mi nga xamante ne ni moom moo dalloo lii di xew moomee. Ci yeneen résultat barrage yi nga xamante ne ni doon na am ci àllarba ji, ñu mën a jàpp ni Soudan moo daal di dóor Égypte mu toog 75 à 65, Soudan du Sud la. Guinée moom dafa daal di nërmelu ci kanamu Mozambique mi ko dóor 30 91 à 38. Ba tey ci li nga xamante ne ni moom mooy quart de finale yi, li ñu mën a jàpp ci alxamis ji, Ouganda dina ci laale ak Soudan du Sud, Mali di jouer contre Mozambique. Match bi nga xamante ni jamono ji mooy daw ci diggante Cameroun ak équipe bi nga xamante ne mooy Angola, ku ci gagné yaay daje ak Nigéria. Résultat bi liñ ci mën a jàpp mooy ñi ngi ci deuxième quart-temps bi, Cameroun moo daal di mené Angola 27 à 20. Jamono ji mooy match bi nga xamante ne ni mooy daw. Ñu daal di jóge ci basket.
Wax ci leneen, dellu ak Franc ci week-end ji, dimanche sax lay doon ca Arène nationale. Démb Franc moo aaye woon, tey Eumeu Sène moo doon janook mbooloo mi ci open press, te xam ni yëf yi du yomb ci moom, ndax na mën naa daj loo xamante ne nii mburu du ko daj ci taal. Eumeu Sène ci open press ba dañ koy teewlu ci micro Salamatu Ousmane Diallo.
Wax jeex na, jëf moo des. Ñu ngi jox gars yi rendez-vous le 3. Waaw, fu mu toll nii moom wax ji bëri ji moom jaratu ko. Waaw, dañuy le 3 la ñuy xaar incha allah. Waaw, maa ngi jox rendez-vous Pikine waa yëpp, fépp supporter nekk, Eumeu Sène nekk. Ñu ngi lay wax dimanche nga teel a ñëw ci làmb ji. Incha allah ñu jàpp duma daan combat bi, incha allah dañuy gay si kàttanu Yàlla. Boobu ba léegi mi ngi wax, mais góor balaa ngaa yab. Waaw, góor balaa ngaa yab ñam ko. Waaw, yaakaar naa ni coow li bëri na, maa ngi moom boobu ba léegi mi ngi wax, mais daal li mu koy wax ci lu ndaw daal mooy góor balaa ngaa yab ñam ko. Waaw, loolu laa am ci lu mu wax ci loolu. Man nag ñam naa défaite, ñam naa victoire, xam naa lépp lu muy saf. Noggutu nañ ma tamit ci làmb, ma nekk xale, guerre naa guerre yëpp, mais instant bii li ma mën a wax lu ndaw daal mooy amul saral te góor balaa ngaa yab ñam ko.
Ngoog sëñ Saliou, fi la ñuy ndarkàppe xibaaru tàggat yaram gi.
Sant ngërëm ñeel na la bu baax a baax ndongo ka ci faram-fàcce xibaar yi tàggat yaram.
Jàngeen jëf ci seen déglu tour du web bi ñu tàmbalee ko ak IGFM, moom mi nga xam ni nataalu Moustapha Diakhaté la daal di fësal kàddoom yu njëkk yi mu daal di yëkkati ginnaaw bi nga xamee ni bàyyi nañ ko. Mu jàpp ni ñu ko jàppee woon ab kidnapping la, laata muy sant di gërëm avocat am ak njabootam ak ñëpp ñi nga xam ni taxawu nañ ko bi mu nekkee ci kaso bi. Jàpp na ni parquet bi dañ ko def ab milice bi nga xam ni waa Pastef la fi taxawee. Ginnaaw bi nga xamee ni condamné nañ ko 15 fan yi mu war a def ci kaso bi, xamle na ni dañ ko séquestré woon lu toll ak 61 fan balaa ñu koy bay, te li mu doon ñaawlu ba léegi bougé ci tarfatal ay ni. Xamle na ni ñu yor nguur gi bu ñuy wone seen tële kenn mënu koo tere wax, te buy wax li nga xam ne moo nekk ci xelam wala boog li mu xalaat rek lay wax. Keneen ki nga xam ne daal na yëkkati ay kàddu ci ab commentaire di Bougane Gueye Dany, Sénégal 7 di ñu wax li nga xam ne loolu la Bougane daal di fësal ci bataaxalam boobu. Mu ne gouvernement bi mu ngi waajal ab plan de redressement. Lan la ñuy redresser? Projet bi agenda 2050 wala boog loi des finances rectificative. Nee na Sonko ak Jomaay bëgg nañu faj ab góom bi nga xam ni xamuñu lan moo ko waral, ci jamono ji nga xam ni facture yaa ngi yokku, poche yi dara neewu fi, PME yaa ngi dee, ndaw yaa ngi daw, njaboot yaa ngi taaba taaba ngir am lu ñu lekk, fonctionnaire yi di yuuxu, commerçant yi kazalika, 30 000 liggéeykat yu ñu dàq seen bërëbu liggéeykaay di wax seeni naqar, nguur gaa ngi continuer di gundandaat ci coono askan wi. Di ab commentaire bi nga xam ni mun ngeen ko fekk ci Sénégal 7. APS moom mu ñuy xamal ni Organisation des Nations Unies pour l'alimentation et l'agriculture daal na joxe ay jiw ak ay produits yi nga xam ni dañ ko jagleel vétérinaires yi ak ñi nga xam ni ñoom ñooy yëngu ci wàllum mbay ak xeet gi ni mel foofu ci Bakel. Ñooñu nag mooy ñi nga xam ni inondation yi yàqaloon na leen seeni mbir ci weeru octobre bi ñu génn. Ndimbal boobu nag 30 tonnes jiwu ceeb la, 15 tonnes d'urée, 15 tonnes engrais, 800 sachets bu 50 grammes piment jaune, 163 flacons bu 500 millilitres ay déparasitant, 500 flacons 700 millilitres antibiotique ak yenn yi nga xam ne ay vitamines la. RFI moom mu xam leen ñu ONU mu ngi ñaax waa Cambodge ak waa Thaïlande ñu fexe ba respecter cessez-le-feu yi nga xam ni ñaari réew yi waxoon nañ ko, ndax jàpp nañ ni kenn ku nekk war na mën a respecter dogal bi nga xam ni jotoon nañ ko jël ngir ñu jéem a xool ban dox lañ ciy dox ba jàmm mën a dellusiwaat ci bërëb boobu. Ki xam le ni mel du haut commissaire des Nations Unies aux droits de l'homme Volker Turk ci ab communiqué. Li moo doonoon tour du web bi nga xam ne moom lañ leen indiloon, di leen sant di leen gërëm.